Suivante.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Monsieur le président, damay santaat Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala, di julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sang-sang yi, di gërëm sama ñaari waajur, waaye di gërëm sama borom kër. Monsieur le président, ñoo ngi dalal monsieur le ministre de la justice fii ci pencum ndaw réew mi. May sant di gërëm sama collègue député yi nga xam ne coono bi ma fi dund ak naqar bi ma fi dund, ñu ngi ko doon compatir ak man, di ko séddoo ak man. Monsieur le ministre de la justice, am lu la yëkkati tey, ñu di ko rafetlu, di la wan ne incha allahu rabbi dinañ ko voté, yow ak sa ay collaborateurs. Waaye balañ cee dugg, dañuy gërëm le président de la république de tous les sénégalais, son excellence monsieur Macky Sall. Ku bëgg ak ku bañ, nga doon citoyen sénégalais te Yàlla def na mooy sa président de la république. Kon ñu ngi koy sant di ko féliciter, di ko sant di ko féliciter ci comportement am, ci bëgg réewam, ci am yërmandeem. Président Macky Sall, tey ñi fi nekk di coow naan ñoo ko dàq ba mu retiré candidature am, c'est faux. Président Macky Sall en 2018 dafa bind livre ne man du ma def lu ëpp ñaari mandat. Kenn ku ci nekk di coow, mu ne la bugguma ku ci wax, bugguma ku ci def, parce que ci liggéey lañ nekk. Ñuy di saluer ni nga xam ne moom la gëmee réew mi. Mu ñuy dem di dem di dem ba heure ba mu ko war a wax jotee, mu taxaw wax ne du ma nekk candidat. Waaye terewul ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ay élus, nekk ci suñu gox, bëggoon nañ mu nekkaat suñu njiitu réew. Waaye nag mu nekk nit koo xam ne homme de parole la, nit ku fonk kàddoom la, ku bëgg réewam la, koo xam ne xoolul dara intérêt personnel. Ñun ci suñu bopp di ay député war nañoo xoolaat suñu bopp, xoolaat ci président Macky Sall. Ñenn ñi nag laay waxal, ndax Sénégal dafa doon dëkk boo xam ne boo waxee benn, ñenn ñi yokkal la ko, defal la ko 1000, te fekk demeewul noonu. Ñenn ñi war nañoo xoolaat seen bopp, ndax tey coow li bari na ci article 37, article 87, article 87. Ñenn ñi ko fi coow yëpp, seen intérêt personnel moo tax ñu di ko coow, ndax koom mee tax seen salaire a leen ñor, sénégalais yi ñoru leen. Moom mi sénégalais yi ñor, réew mi ñor ko, du nekk fii di coow. Heure liggéey la toll, dafay liggéey. Ñuy xamale nag ñoom ñiy coow ak a wax, coow rek lañ man ak manipuler ak yàq deru nit. Beneen bi ci topp, monsieur le ministre, président Macky Sall nekk homme de dialogue, mu woote dialogue, ñi ñeme dëgg dem, ñi bëgg intérêt réew mi nekk ca, ñu di ko rafetlu. Lam ca jël yépp, ñun ñoo koy saluer. Waaye ma jàpp ne parrainage bi sax dafa ndaw, ndax sénégalais yi nekkuñ n'importe qui ba ku jóg war leen a mën a jiite. Dama man sama xalaatu bopp, man Amy Ndiaye ñii bi, dama ne woon bala ngaa war a mën a présenter wu candidature nekk président de la République du Sénégal, li ci gën a néew nga da nga war a nekk maire, da nga war a nekk koo xam ne am na foo jaar, am cursus bu baax bu rafet, nga xam réew mi, xam li fiy metti, xam coono yi ñuy jànkonteel. Waaye ku tëb rek lay cëpp ne man candidat la, ak sa comportement ak na nga war a mel, te ay xale nekk ay ndaw nekk ci suñ suuf, war a màgg, war a xool, war a jël ay idole ci ñun. Loolu lu jar a seetaat la. Man pour man dafa légère sax, dafa gën a dafa oyof, war naa gën a diis. Beneen bi ci topp nag, monsieur le ministre de la justice, seen responsabilité la, yéen ñi nga xam ne yéen yor justice, parce que kum neex taxaw, man violence physique bi sax dama koo jëlale, waaye violence verbale bi, député mën a taxaw waxal moroomam loo xam ne ni du dëgg, du yoon, maire mën a taxaw waxal moroomam. Tey man ma nekk soxna, yor sama borom kër, yor sama njaboot, sama moroomu député osé taxaw, man ma ëmb nekk en état de grossesse, waxuma weq yi, waxuma dóor yi, mais sama moroomu maire taxaw ne borom këram nekkul ne moom moo jur doom ji mu ëmb. Loolu mu nekk loo xam ne du effacé wu mukk, du raaf. Monsieur le ministre, ngeen taxaw di ko seetaan. Monsieur le ministre, président Macky Sall nekk président, ñu taxaw ne waxal ko rey nit. Beneen président du ma ko wax, mais fii ci suñum réew war nañoo xoolaat comportement doomu aadama yi. Te monsieur le ministre de la justice, am ngeen ci part de responsabilité. Répression fa force mu am, force mu diis, waaye lu neex waaye wax, su la neexee nga taxaw jéggalu, say morom jéggale la, jéggale la. Mais sénégalais yi suñu ay nawle lañ, sénégalais yi ñoo ñu gën fuuf, ñoo ñu tànn, ñoo ñu indi fii. Monsieur le ministre, dafa war bu baax a baax a baax ñu xoolaat nan la ñuy comporté woo, xoolaat justice bi nan lañ koy tegee mu dëgër ba nga xam ne kenn ci ñun du ñemee def lenn li.
Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaam.
Merci, chers collègues. La parole est à notre collègue Ania Meng. Seydou Diouf, le suivant.